Nga topp MMA bi. Waaw.
Dëgg la. Lamb dem Reug Reug Franc taxaw na sa ginnaaw de.
Waaw.
Li nga doon xaar ay at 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 ñëw na, wala bëggee woo ko woon heure bi?
Non, bëgg naa ko de.
Bëgg nga ko.
Waaw, boo bëggee dégg-dégg. Moom daal am na lu ma la wax, Franc mooy favori.
Ben Franc mooy favori.
Waaw, ci bëre dóor bi. Reug Reug damay wax benn wax. Gis nga ñoom ñaar kenn ku si nekk dafa am woy. Xam nga li ma la mu ne François Gomis te jangi ñaan leen na sëñ Babacar te barke Maria reefanom.
Cam.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Jangi ñaan laa na Yeesu yee.
Waaw.
Waaw.
Te François Gomis te jangi ñaan le.
Na Yeesu yee.
Ne waaw, jangi ñaan le na Yeesu yee te barke Maria reefanom. Kon tey kooku mbër la. Deuxième bi. Maak wen lamta an refu capitaine te capitaine fapum kana sime te Reug Reug wa in wa jaayo. May ñëw foofu si bëre simple.
Waaw.
Reug Reug da koo tegle sept fois di ko daan.
Reug Reug sept fois.
Mais li ñuy bëree yëpp, benn combat laa ci mere Franc. Mooy bi Franc jëlee 3 millions yi stade, Reug Reug jógee États-Unis, ñu teg 3 millions stade Iba Mar Diop. Reug Reug toog si kaw tribune ba. Franc jël lamb ji, ñu war a tegaat dimanche même 3 millions 500. Franc war a ñëwaat. Gis nga bi muy egsi si bunt bi, Reug Reug bi muy samp béjjénam boobu, Franc dox na ñëw taxaw si kanamam. Stade bi yëpp di xar.
Allah.
May leen Reug Reug da koy daan. Ñu bëre, Reug Reug daan ko. Keroog gis naa si campagne yu Franc bi, mer na mer goo xam ne ba dagg na karawu Franc bi fii sax jéem koo lakk. Waaw, ngir gars yi dañ ñëwoon dañ ko jàpp. Mais dama lay xamal ci bëre dóor.
Waaw.
Ndoxtu Franc bokkul te Franc mooy diriger Reug Reug jour boobu, te Reug Reug bëggul ko ko diriger si bëre dóor.
Jacob nanguwul loolu.
Waaw, man lambu démb sël. Damaa xam Damaa xam Reug Reug.
Bañ a dégg.
Waaw.
Xam Franc. Si bëre simple, ci dernier moment yu mujj yi, Franc moo doon diriger Reug Reug, dajeeg moom sol ko takk ko. Mais si mujj gi bi Franc comprendre, dafa taxaw di ko liir. Bëre bi day të fal force. Est-ce que yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg.
Reug Reug moo laaj Franc, Franc laaju ko. Bu ko Franc daanoon, dama naan leen wax ne dem leen ngeen nelaw. Franc, Reug Reug da koy daan ci lu gaaw. Mais lambu ji ma lay wax nii, Franc mooy diriger, Reug Reug day ñëw. Waaw, lambu la.
Lambu la.
Wallaahi la azim, lambu ku ci miraasul sa bopp di nga dee.
Di nga dee.
Waaw.
Kon boobu boobaa moom CNG am na problème.
Maanaam psychologiquement bi moom, ñaar lenn laa mun a xam ne mun na cee dal Franc. Bu ci daanoo moom na xaari Malick Niang.
C'est-à-dire?
Maanaam bu ci daanoo, lambu da koy xaw a boycotté tuuti. Ndax challenge bi melul noonu si nit ñi. Reug Reug sax bu ko Franc daanee, dina am déception si lamb, dina tardé waat lu bëri. Mais dina ñëwaat. Mais
Mais est-ce que duñ ne rek dañ ne rek Franc daa fayu rek?
Non.
Parce que man defet dama jàpp ne si Franc la gën a métti que Reug Reug.
Ci Franc ci Reug Reug ci Reug Reug.
Parce que Franc non seulement Franc non seulement amagul defet.
Waaw.
Franc benn amagul defet.
Waaw.
Xam nga Reug sa ñam na defet.
Waaw.
Mais Franc non seulement amagul defet.
Waaw.
Mais li ëpp de erreur moo ko daan.
Waaw.
Kon su fekkee da nga am defet, ñaanaluñu ko, da nga am safaan. Ba pare ki la doon daan daanaat la. Pour man day defet si Franc la.
Déggoo li ma la Déggoo li ma la, Franc bu ko Reug Reug daanee, mooy na dem jëli place su Malick Niang bi ko Ama daanee.
jàpp nag. Waaw.
Maanaam kum laaj mu ne ko déedéet.
Moom laaj mu ne ko déedéet.
Déggoo li boo am dama la ko wax. Mais Reug Reug bu ko Franc daanee, maanaam dina bugg a interview moom mu tëkku, ndax fi lamb ji toll la tëkkuwante yi ci ginnaaw la après.
Après, d'accord.
Waaw, lamb Mystique la, lambu mystique la.
Mystique bi dina fa am place de. Combat bi.
Waaw, doole doole moom Reug Reug du ko ëpp Franc, Franc du ko ëpp Reug Reug. Mais lamb Mystique.
Fan la ñuy ëppante? Mystique.
Waaw.
Ah.
Te gis nga lépp li Reug Reug di def pour daan, Franc ñeme na def plisam pour daan. Man ñoom ñii ñëpp muy Reug Reug oo Seexoo, damaa xam fi ñuy dox daje. Waaw, man mii di wax yow.
Kon lu Reug Reug di lu mu jaral benn Reug Reug da koy jaral fukk Franc.
Wallaahi, lu Reug Reug mun na def ci lamb 10. Moment yi jaral na ko Franc 10. Franc, dama lay wax loo xam ne ren jii moo nekkoon defetam bi gënoon a leer.
Ci 2026 bi.
Waaw, ba mu bëreeg Tapha Tine ba pare. Tapha sax moo comprendre, mais bu comprendre mun na ko indil jafe-jafe. Waaw, mais dëwalu ma la lamb ji nii nii nii. Wallaahi la azim, Reug Reug dina ci miiras boppam. Xaalis ba mu amoon ci événement dina ko fay mbaa dina sonn.
Cay yàlla. Cheikh Fall, Reug Reug Franc, sa combat bi nga doon xaar.
Waaw, combat bu neex, di féliciter Mansour Ba bu baax, di xam ne tëgg na loo xam ne. Xam nga làmb li lañ ci bëgg. Combat moom nag dafay taxaw askan bi yëpp am envie. Loolu dafa neex si làmb quoi.
Di wane nag combat bu neex la, bu am importance ci carrière Franc, bu am importance ci carrière Reug Reug.
Waaw.
Ndax ñoom ñaar kenn ku nekk bëri nga, bëgg nga bëri titre roi des arènes instant yi nii ñu toll. Te daan moo la fay mën a yóbbu. Mais di wax ne nag benn affaire rek, di wax ne Reug Reug mu bañ a indaale li mu doon daanee Franc ci mbapat. Pour man ñoom ñaar li ñu waneegum ci arène, bu Franc bàyyiwul Reug Reug xel ci biir làmb ji, pour man am na mille chance pour daan ko ci bis boobu. Ni muy bëree, ni muy aborder combat am, xaw ma nag mu ñëw ba si làmb ji changé. Bëree neneen. Su bëree benn benn moom Reug Reug moo ko ci ëpp chance. Mais ni muy doxee si kaw adversaire yi, ak vitesse bu mu am foofu, ak bër bu mu doon bëree, su ko teggiwul tànk moo ëpp chance pour daan Reug Reug ci bis bi. Waaw, bu fekkee nag ñëw na ba ci biir làmb ji nag muy am doute ci boppam, di xalaat li mu ko doon daan ci mbapat yi. Reug Reug bu jàppee si ngemb Franc, bu waay mbokk Franc jóg te bëre bi foofu, Reug Reug moo ko ci ëpp chance fuuf. Si jàpp sëkk ngemb téye. Pour man Reug Reug moo ko ci ëpp chance moom li mu bëree si combat yi mu jógee nii si arène bi. Su ko indee teg ko Reug Reug mun na am mille chance pour daan Reug Reug ak rapidité bu mu am ak bëri bu mu am. Balaa Reug Reug rek di xalaat, Reug Reug day wàcc biir bëre. Day lay jekk ba jekkal ba pare doog laa daan, te Franc du def loolu ci biir bëre. Franc day def une, deux, trois. Daan day am wala leneen ñu xool ko. Damay ragal na mu ñëw ba si biir géew bi changé neneen bëre ku ko téye si làmb jooju. Muy bëre benn benn ba Reug Reug dugal loxoom ci ngembam ba jàpp ko. Gëm naa ne Franc du mën a daan.
Gëm naa ne Franc du mën a daw. Dagg leen loolu ngeen denc. Loolu la Cheikh Fall wax, denc leen ko de. Tey le 25 lan juin.
Waaw,
da ngeen ko denc ba mois de janvier wala février, incha Allah.
incha Allah
Vraiment analyse bu exceptionnelle la def. D'accord nga si gars yi lu ñu analyse?
Si, ku nekk ak sa point de vue.
Waaw.
Waaw, mais Reug Reug day bëre tànk, day bëre loxo. Nekkul jàpp rek la mën de.
Yow
jàppam, c'est que jàppam daa gën a wóor rek.
Daa gën a wóor.
Mais day bëre loxo, day bëre ay tànk. Ñaari tànkam yëpp lay bëre.
Dama leen Reug Reug ku bëgg xam mën a bëre. Bu du ma ne sax Lutte TV, mais dugal Thior Production. Nga seetaan combat Reug Reug Ordinateur. Xam nga dama leen tey bu doon def top 3 mbër yi dàq bëri Sénégal, Ordinateur da si bokk tey. Dama nga seetaan ay combat Reug Reug Ordinateur ngay gis bëre. Reug Reug, gëm naa ne Ordinateur bokk na ci mbër yi mu gën a fan. Nangul ko mën a bëreem. Di bëri moom di ko daan, mais xam na ne kii may daan ni mënuma ko.
C'est vrai.
Si mën a bëri technique, xam nga sax wax naa ko fi de. Mbër biy bëri gauche, pied gauche di bëri pied droit. Bëriwul Sénégal. Mbër boo xamante ne waaw, deux pieds. Boo jàppee pied gauche am mu bëri, nga jàpp pied droit am mu bëri. Yow boo jàppee loxoom mu bëri, nga jàpp loxoom bii mu bëri. Boo ko wëree ndombo mu bëri. Kon mbër mu mel noonu day nekk mbër bu complet. Boole ci am doole, am fit, am sañ-sañ. Franc, Yàlla dogal mu yore doole, am kattan. Ba pare yore bëri bu assuré. Du jël risque. Franc, c'est très rare mu jël risque si bëre. Reug Reug nag bu làmb ji lëjee wala mu yéex sax, mu siisu ubbi la falaay. Ne la accakaay pour bëre bi jeex, parce que souvent loolu lay bëgg aussi, day bëgg aussi wane ne man, maanaam Maanaam day wane, day bëgg a wane maanaam tey man mën naa bëre.
mën naa bëre.
Mën naa bëre, dëgg la.
Loolu lay problème, maanaam dafa xaw a am benn différence de style bu am seen diggante ñoom ñaar.
Bëre yi moom bokkul, dañoo wute bëre.
Dafa am
Léegi différence quoi. Yow bu Franc agressé Reug Reug, lan moo war a nekk yow riposte su Reug Reug si combat bi?
Agressé.
Ah, man damaa gëm ne Reug Reug dina ko
Franc dina ko agressé. Ah, su xamee ni moo ko ëpp doole moom mën na koo ñëw agressé.
Mais loolu bu amoon nag, bu amoon.